Rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi al azim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sama mbokk téléspectateurs yi, maa ngi leen di nuyu, nuyu bu amul ab. Yéen ñiy bàyyi seen yitte yépp toog ci télévision bi di ma déglu, man awma seen pay. Kon nu ngi koy sante Yàlla, di julli ci yonentam bi nga xam ne ci moom lay awele yépp. Bu nu paree nag, sant sunu mag ñu baax ñi nga xam ni bu dul woon ñoom Sénégal du mel nii. Bu loolu paree, nu dellu si waat ci sujet bi nga xam ne rek ñaari émission nu ngi ko ñu ngi ci moom la ñuy wax, ndax boroom émission bi, sujet bi moo rëy. Mooy kan? Mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon émission bu njëkk bi dama waxtaan ci ni nu ko yare ba mu mën a am, ba mu am jikko ji mu yor, bi mu yore woon pour Yàlla jiital ko ci mboole mbindeef boo xam ne mu ngi daw ci kaw suuf. Ñaareeli émission bi nu waxtaan ci moom keroog bi nga xamee ni mu ngi jële ordre, mu ngi jëli ordre ba ci sunu borom, ni mu yéege. Waaye avant dama leen di woon, avant nuy wax ni mu yéege, dañuy wax ni ko Alxuraan waxe. Nga jël saar 17, aaya bu njëkk bi, nu waxtaan ci subhaana lazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa. Ñaareeli point bi mooy sóoratu nañ mi, waxtaan nañ ci, moo jël émission bi yépp ba nu egsi ci war a waxtaan nag nan lay yéege. Tey mooy nekk sujet bi. Di leen wax nag ni Sénégal war nañu góorgóorlu xoolaat sunu bopp nag, parce que li fi nekk ci xam-xam mooy xam-xam yi fi mag ñu yàgg ñi bàyyi woon rek nu topp ci, te jéem a gunu progressé loo xam-xam bi. Te xam-xam day màggat, parce que àddina day dox, dinañ toll boo xam ne xam-xam bi dootul adapté wu ci jamono bi nga xam ne moom lañ koy waxe. Kon nu ngi ñaax nit ñi, parce que bari na lu ñuy wax ci alxuraan, bari na loo xam ne nit ñaa ngi koy théoriser, dañ ko dégg rek. Waaye kuy dégg te manoo ko expliquer, da ngay defe ni dëgg rek la. Or li gënoon a wér mooy ni ko Yàlla waxe ci alxuraan rek, nu sentantal alxuraan. Afala yatadabbaruuna alxuraan am ala xulubin aqfaaluhaa. Kon settantal bi moo des, te moom lan doon, moom lan waxtaane tey di 47 émission yoo xam ne ci nan la ñuy settantale alxuraan rek la ñu koy wax. Di leen won ni boo ko diggante xam mën a tari alxuraan ak dégg li nga xam ne moom la ñuy wax, am na lu yaatoo yaatu lu nekk seen diggante. Kon dañuy wëlbatiku fa nu yemoon rek, nu continuer ko. Waaye bala nu koy continuer, dama leen di rappeler ni leen yonent bi yéeg na, nan la yéege, te xamuñu lu tax mu war a yéeg. Yët dafa am du am solo.
Moo tax nit ñi dañuy jël alxuraan rek, jël saar yi rek di ko tegtale ni muy waxe rek, xaala Allaahu, xaala rasulullahi rek, noonu dal di jël. Mais comme Yàlla daf ni ci ñaari anam lay doowee, wa adaynaahu najdayni, kon war nanu bu nu jëlee bu di wax di ko jàng alxuraan nii, war nanu xool ba ca des, parce que daf nuy wax ahsee kulli shay'in adadan ak wa ahsee kulli shay'in kii kitaaban. Kon dañuy dellu si ci li nu waxtaanoon, mais ma leen di wax ni kii waxtaanoon nañ ko ni la, kii mooy Aadama, mooy ni ko Yàlla binde, nu disposé ko façon boo xam ne dañ lay wax la amoon ak li war a am. Kon Aadama bi ko Yàlla di ko tër daf ci defaale moom bu ko bindee mu fa mu commencé, même avant Yàlla bind ko ak bu ko bindee ak nan la ba keroog àddina bi tukki, plan bi lanu fi bàyyil. Di wax ni plan bi moo nekkoon mag ñu jëkk ña, mooy 100 000 at yi nga xam ne moo aw ci diggante maam Aadama ba yonte Yàlla Moussa. Bi mu egsee, dañu fénqale yonent bu tudd Moussa ak buur ba nekkoon ci dëkk ba. Yonte Moussa du def 357 moo jàpp lii, buuru dëkk ba de Firawna jàpp lii. Kon da ngay gis ni kon dañu ni la Aadama wa addaynaahu dëgg najdayni, tànk bu jëkk bi mooy la ñin ñi dundoon ci 100 000 at yi, mu des tànk bi ci des nu war ko dox, nu ne di bii Muhammad dafa nekk ak 81. Kon yont Yàlla Muhammad dafay indiwaat ñaareelu tànk bi, mais bi mu ko indi lii rek lañ ko jox 81. Or 81 mooy jàpp wasiyatul, mooy ndono gi. Or wax naa leen ni leen bi nga xamee ni dagg na ni mbir ma ca yont Yàlla ca Firawna, yonent yi di ko joxale ba mu ñëw ci Daawuda. Raconté naa leen buur ba nga xam ne kii moom la ñu tànnoon, parce que dañu laaj ñu seen ñooñu waa bani Israël, dañu laaj seen yonent ndax mënoonu wuutal benn buur boo xam ne dañuy ànd ak moom xeex jëmale ci yoonu Yàlla bi. Mu jox leen Taaloot. Nun la Taaloot moo jàpp neuf bi. Bi nuy xeex, nu ngi doon xeex ak Jaaloot, mooy trois bi. Nu ne la bi nu xeexee, Daawuda moo ko dagg, moo rey Jaaloot, mooy quatre bi. Kooku waxtaanoon nañ ci. Yii may wax di rappeler, ku ko bëgg a xam da ngay dellu ci émission yi rek, mu ngi ci YouTube. Kon da ngay gis ni ba nuy jóge ca yont Yàlla Musaa di ñëw, nu ngi dowe ci juróom-ñaar yi nga xam ne moom la Yàlla binde. Nga jël juróom-ñaar yi, mu jox la 42, jox la al ajju. Kon bu nuy waree dellu ci fii la nu war a dellu si. Mais ci diggante bi nu ne la yont Yàlla Daawuda xeex ak Jaaluut, rey ko. Kon da ngay gis ni lii moo fi des, mooy 4, 5, 6, 7, 8, 9, mu jox la 39. Nun la 39 mooy cloison, mooy kon dañu doxale miir ci diggante léegi mbindeef mi ak Yàlla. Moo jàpp lii. Kon nu ne la bu li bi yonent bi ñëwee, dan la ni moo sampaat aji Màkka. Kon nan la ñuy delloowaat ci 42 ca ndox mi nu bindee? Waaye loolu avant pour nu man ci dellu, moom dafa voyage bii la def. Kon da ngay gis ne dafa dow cloison bi, miir bi daf ko bëtt ba mu sar, muy soog di jàll. Kon da ngay gis ni nu wax li nag cloison bii 39 moo jàpp. Boo nee 39 mu jox la 1878, 1868 jox la innaka la ala xuluqin azim. Kon kii mooy jikko ji nga xam ni moom la Yàlla tagge yonent bi, moom la ko jox pour mu mën a percer mur bi.
Waaye li nga xam ni moom la ñu defaree nit ki 42 bi dan la ne moo jàpp arbaatun arbauna wa isnaani, mu jox la 937, jox la jaa nasrullahi wal fathu. Donc kon da ngay gis ni fii 42 boo fa nekkee ci ndimbalu Yàlla ngay nekk ak mu ubbi la. Waaye boo nekkee fii tant que jàlloo fële doo am lii. Moo tax nu ne la kon da ngay gis ni 39 bi ak 42 boo leen boolee mu jox la 81, jox la ndono gi. Nun la ndono gi ñu jëkk ña ñoo dowal 42 yi, ñun ñii ñu war a dowal 39 bi. Nu ni yonent bi kon bi muy voyager, bi mu nga xamee ni dafa wër bëgg a bëtt biir bi pour dem, parce que voyage bi yëpp mooy nga traversé juróom benn étape yi nga xam ni moom la nu binde. Nu ne la mooy mur de cloison bi li nu séparé ak li nu ci xel mu mat mi, parce que 3 bi boo nee salaasatun mu jox la 1036, jox la xel mu mat. Kon dafay jógewaat kon ci moom ci nature aadamam pour delluwaat ca Jaalut mi nga xam ne moo yore woon xel mu mat mi te aadama ca Daawuda rey ko. Kon da ngay gis ni da li nu lay raconté ci histoire boobu yëpp mooy xam-xam ba nga xam ne moo jóge woon ca maam Aadama te nit ñu ñuul ñi yore woon ko. Bi nu dowee ba ca diggante ba yonent yi di ko jàllale, bi nu egsee ci Daawuda, Daawuda moo ko kooj indi lu bees, parce que Daawuda mooy 21, mooy une nouveauté. Nu ne kon bi nga xamee ne yonent bi dafay yéeg, dafa war benn ngawar. Nu ne ngawar bi lan la? Nu ne bax la la. Nu ne luy bax la pour ñu ko déggul, nu ne la mooy croisement wu fas ak mbaam. Dañuy jël fas tëpploo ko mbaam, mu am ci doom nekk ci diggante bi, du mbaam du fas, mooy sut mbaam te gën a gàtt fas. Loolu mooy bax la. Nu ne la bax la nan lañ koy bindee ci arab? Nun la mooy boo bindee nii lañ koy bindee, bax la tun. Kii di 900, 930, 935, 937, mu jàppaat. Boo nee 42 ndox mi mu jox la baxlatun. Kon da ngay gis ni buñ la naan yonent bi ba muy yéeg riñaan dafa war bax la, bax la bi mooy kon xam-xam ba nga xam ni mag ña moom la ñu yore woon, moom la war. Nu ne la kon bax la bi mooy lan? Nu ne la mooy doomu fas, mooy doomu mbaam ak fas. Mbaam imaar lañ koy wax, fas nu wax ko farasun. Imaar boo ko bindee mu jox la 249, jox la lu nu wormaal. Fas nga bind ko mooy farasun, mu jox la 580, jox la sariyu lu gaaw. Kon buñ la nee lu gaaw te nu wormaal ko, bu jógee ci Yàlla, nun la mooy melax. Kon boo nee melax mooy barx, barx. Kon nu ne lay yonent bi kon melax la war, mais melax nit manu ko war. Kon da ngay gis ni kon amoon na beneen soppikute bu nekk ci moom, wala li nga xam ne mooy yonent bi wëlbatiku soppeeku ba mën a war melax gi. Kon nuy dégg ni ba muy départ ca di jëm ci sunu borom, dan la ni bax la la war. Kon 42 la départ. Kon dafa delluwaat ci nature nitam.
Or nature nit bi moom neuf bi la ko lay commencé. Nga gis ni kon dañu inversé, parce que Yàlla moom buy wàcce mooy départ ca kaw, mais bu ñëwee ci suuf nga gis ni nit ki dafay wëlbati ko waat taxaw. Kon ci neuf la duy départ waat jëm ca un. Un mooy ahad. Kon bu fekkee ni loolu déjà dégg ngeen ko ni yonent bi ma muy dem xam-xamu ñu jëkk ña la war mooy loolu. Xam-xamu mu jëkk ñu njëkk ña xam-xamu nit ku ñuul la, du xam-xamu nit ku weex. Moo tax bu ngeen demee ca Màkka li ngeen di aj yépp dan la ni li ci gën a difficile a def léegi parce que moom mooy clou ba nu ne da ngay póon xeer wu ñuul wa ajaratu aswad. Kon nit ñaa ngi nu ngi wax ak yéen di, waaye kiy wax ak yéen bu fekkee ne xalaatu leen ci anam bi mu ko waxe lu dul waxewu ko ci ñun rek te settantelewu leen, parce que Yàlla ci boppam dafa jël nit def ko ba pare ni ko yaay sama kuutaay. Kon nit bu xeebul boppam rek war na mën a taxawaat taxawaay boo xam ni lépp lu mu gis dina ko mën a wax, parce que loolu la concours loon ak ki Aadama ak ki nu mu tudd malaaka yi. Damay wut sama kuutaay nun ko see koo xam ne day tuur deret day def day mu ne lee xam naa lu ngeen xamul, wax leen ma lii nu ne xaw nu ko, mu ne wax leen Aadama wax leen ko, wax Aadama wax leen ko. Loolu nuy wax ci alxuraan yépp mu mel ni ay léeb, dañu leen ne bu leen ko xoolee noonu, xool leen ca ginnaawam. Waaye comme ñun Sénégal fii nu toll, bu ngeen ko seetloo ci sunu comportement sax du nu dowal sunu xel. Da ngay toog ba ci yàgg benn nit am idéem dowal ko am ci xaalis, ñépp def ko. Moom daal bu ci amee xaalis rek nu ni kii lii la aw pour am ci xaalis, ñépp defandoo ko. Loolu nag du dowal dëkk. Dëkk moom il faut ku nekk rek sa xel mi dëgg ci di màcc ci sa bopp bi nga jéem ko tàggat ba mën a tiim mala yi, parce que boo tiimul mala yi rek yaag mala yi yem. Te fii nu toll bari na ñoo xam ne sax mala yee leen tane. Kon bu nu déggee rek ni kon maam kii yonent bi dafay déparé ci structure bi nga xam ni moom la ñu binde nit muy aadama jëm ca un muy ahad ca Yàlla. Kon da ngay gis ni dañ ko juutal parce que moom ci boppam leer gu juutu la. Nu ñëw ci nan la demee. Kii mooy Fatihatul Kitab. Nu ne la moom rekk la ñuy wax ni mooy saar bi nga xam ni moo boo ko manee rek mën nga julli, boo ko manul nag doo mën a julli mukk, parce que moom rek mooy obligation ci julli. Ñaareeli saar beeg yooyu yëpp boo ko mënul te man Fatiha Yàlla agréé la ko. Lu tax kon saar bii rek nekk farata, yi ci des yëpp di sunna? War nañu xool lu tax. Or dan la ne ci juróom-ñaar mooy li ma lan wax rek, voyage bi nga xam ne yonent bi daf ko def départ fii jëm fële muy juróom-ñaar yi. Dan la ne mu ne nu la koy raconté ci juróom-ñaari aaya. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman arrahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Nu ne la boo xoolee saar boobu nan lañ ko binde, nu ne la boo jëlee alhamdulillahi rabbil alamina mu jox la 18 araf. Nga jël rahmaani rahim mu jox la 13 araf. Nga jël maliki yawmi din mu jox la 11 araf.
Nga jël iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mu jox la 19 araf. Ihdina siratal mustaqima jox la 19 araf. Siratal lazina an'amta alayhim jox la 19 araf. Ghayril maghdubi alayhim wala daalina jox la 25 araf. Nga def somme boobu mu jox la 124 lettres. Kon nga gis ni ki Faatiha nu ngi ko binde ci 124 araf. Ni la nu ngi la koy raconté it ci mooy émission bi ma passé ci saar wu nuy wax al najmu. Al najmu mu jox la kii 30 la, kii 50 muy 80, 80 ak 40 muy 120, 120 ak 3 muy 123, ak 1 muy 124. Kon yéen a ngi commencé xam lu tax ba nuy raconté yonent bi ni mu demee, nu def ko ci suraat bi, mais nu ngi ko classé ci 53e suraat. Nu ne la boo demee ci alxuraan nga ubbi ko, boo jëlee 50 saar bi ak ñett moo lay jox al najmu, al najmu jox la 124. Mais nu ne la li koy gën a doy waar, bu saar bi yépp nekkee 124 lettres, dan la ni fa nga xam ne fa la yëpp yi cëppaandaw ji war a taxawee, dan la ni mooy jàpp 3. 3 boo ñëwee ci ar ci bi, ci jaaloot bi nga xam ne moom la ñu doon wax, dan li mooy jiim bi. Boo nee jiim mu jox la 53. Kon da ngay gis ni saar bi rek nin ko tëggee rek, da nga gis ne daf la ci Faatiha lay wax ak yow. Parce que buñ la nee al nañ mu jox la 124, nu yóbbu ko ci 53e, nga jël Faatiha mu jox la 124 lettres, nu ne la Faatiha alhamdulillahi mooy taxaw ca taxawaayu ñetteel ba di jiim jox la 53. Kon da ngay gis ni nu ngi wax ak yéen ci alxuraan ci rabaste, di leen fàttali rek xise bi ma leen fi waxoon ci yonent bi ba mu toogee nuy waxtaan ba ci ak Ababacar ni alxuraan daal sell na sellaay goo xam ni kenn waru koy jàng sax ca kaw, da nga ko war a yelu muy dugg ci sa biir. Yonent bi ni ko dëgg, loolu day dëgg la. Umar ni ko man d'accord ma ak yow, alxuraan sell na sell goo xam waaye bari na njariñ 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 goo xam ne da nga ko war a jàng ca kaw ñëpp jariñoo ci. Yonent bi ni ko yow itam yow dëgg dëgg nga wax. Nu toog ba ci yàgg nu laaj ku ñuul ko muy Bilaal, nun ko waa Bilaal loo ci xam? Mu ne alxuraan dañ koo jël dogate ko jaxase ko, képp koo xam ne boo waxee benn aaya xamoo aaya ba ci des fan la nekk ci alxuraan, déggoo alxuraan. Yonent bi jóg, kii moo dégg alxuraan. Yéen a ngi dégg xise yooyu ak yéen li yonent bi wax ci diggante nit ku ñuul ak kii yëkkatiwaat diina islaam ak yéen yëpp, ba pare wëlbatiku naan naar yi, naar yi, naar yi, bu nu xamoon alxuraan li ci nekk kon yëkkati nañ ko bu yàgg. Kon émission bële dama leen lii laa leen waxtaane tey nag, bii laa leen di waxtaane parce que dafa jóge pii jëm ca kaw, mais pii neuvième bi mooy xayril mahdubi alayhim wala daalin. Bariwul ñu koy tekki de, ndaxte Faatiha dépassé na nii ko nit ñi xalaate de. Xayril mahdub mooy ñi nga xam ne dañ leen a mere ak wala daalin ak ñi nga xam ne dañ leen a réeral. Waaye dañuy xool lan la ci alxuraan jublu ci waxin bi. Nu ne xayril mahdub boo ko jëlee xayri 1110 la, al maghdub 1069, nga def somme bi muy 1279. Nu ne lan lay correspondal? Nga dem ca Sooratu Jumha. Min lawhin wa min tijaratin wallahu xayrul raziqin. Moo lay jàppal xayril mahdub. Waaw, foofu dañ fay taxaw. Xam nga lu tax? Dan la ne ñi nga xam ne dañ leen a mere mooy ñi nga xam ne dañu taxaw ci po ak ñi nga xam ne dañu taxaw ci commerce rek, am talunu dara. Li ñu mooy li bari Sénégal rek, ñii fo rek, ñii nag jaay nañu ba Philippe, lépp la ñuy jaay. Mais nga jël ñaar yooyu, mina lawhi wa min tijaarati, mu jox la 898, ñu jox la hafiz. Kon da ngay gis ni Yàlla dafa am lu mu denc ci ñaar yooyu, parce que hafiz déggoon na naan hafizu alquran, hafiz donc kii wottu li nga xam ne moom la doon wottu, bu ko defee ci ñaar yooyu, nga gis ni buñ la nee min lawhi mu jox la 162, jox la fan koy waxe ci Jawharatul Kamal. Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniti wal yaqutati mutahaqiqati aitati bi markazil fuhumi wal mahani. Al fuhumi, les intelligences, moo jàpp 162, nga jël ni mooy moom la ñu def ci po wattoo ko ko. Wamen tijaarati mu jàpp jox la 730, jox la xulixu mooy jikko. Olof Njaay naan fulla mooy jaay daqaar. Kon da ngay gis ni booy jaay sax boo amul fulla perte. Nu jël kon fulla ak xam-xam boole leen ci nit ñi, ñu foye ko. Mu ne moom moo tax ñooñu la mere. Kon min lawhi wa min tijaara mooy ñi nga xam ne dañ leen mere. Lu tax? Parce que dañ ne wallahu xayrul raziqin, ndaxte Yàlla moom mooy ki nga xam ne mooy wërsëgal, mooy ngën ji wërsëgal. Nga jël kooku mu jox la 1281, jox la alayhi nasratul ula. Parce que mbindeef yu jëkk yi ak mbindeef yu mujj yi bokkunu. Mbindeef yu jëkk ya mooy nasratul ula, mbindeef bu jëkk yi bu mujj bi mooy nasratul uxra. Nga jël nasratul uxra mu jox la 2045, jox la 19. Nga jël nasratul ula mu jox la 1281. Kon da ngay gis ni bu fekkee ni da nga jël li nga xam ne dañ ko fàtte la, dañ la ne mere, parce que Yàlla may wërsëgal jox la xam-xam nga def ko ci mpo, mu jox la wërsëg nga def ko ci commerce, ñooñu la Yàlla mere. Ñi Yàlla réeral nag mooy alayhim wala daalin. Nga jël alayhim mu jox la 155, mooy ñi nga xam ne mooy boo xoolee 124 bii, boo ci yokkee 31, nga kii nga jëmmal ko, daf lay jox kii dafay jox 5, kii jox la 5, kii jox 1. Kon da ngay gis ne 155 mooy almuhiidu, ki nga xam ne mooy dekkal. Mais ki nga xam ne mooy dekkal alayhim bii wala daalin mu jox la 240 lu nu wormaal. Ki nga xam ne dafa war a dekkal leen wormaal, boo ko su defee somme bi mu jox la 404, jox la xudus, nga bàyyi ko fa, il faut nga réer. Moo tax ñaar yi buñ la nee ñi nga xam ni Yàlla daf leen a mere ak ña nga xam ne Yàlla daf leen a réeral, ñoo réeral seen bopp, parce que ku ci nekk dañ la jox dara nga soppil ko sa bopp. Nu ne la nu def ko aaya bi jàpp 25 lettres. Nu ne la 25 mooy tawaa, Kon Yàlla ci ñett yi lay fale. Li tax nun la dañ leen a mere, parce que kii dañ ko jox xam-xam, kii nu jox ko jikko, kii nu jox ko dekkalaat li nu wormaal, nu bàyyi ko fa. Kon moo tax ñii mooy ñi nga xam ni moom la ñuy ñaan di muslu ci ñoom. Mooy taxaw taxawaayu Taaloot. Mais Taaloot bi nga xam ne dañu ko dañuy dan ci taxaw, xoolal boo bindee Taaloot, daf lay jox, gis nga kii 400 la, kii 30 la, muy 430 plus kii 9 ak 1 muy 10, 440, 446. 446 mooy tabdil. La transformation. Kon da ngay gis ni ban ko laajee yor, donc ñooñu ci waa bani Israël, ban laajee seen yonent bi ni leen kan ngeen jox nu koo xam ni dina nekk sunu buur, mu jox ko Taaloot. Taaloot mooy ki nga xam ne day def, mooy def transformation bi. Taaloot ni leen ah dañuy dem xeexi de, waaye Yàlla dina nu nattu. Kon kooku raconté na, waa naa ko ca bële passé. Mais da ngay gis ni kon bu nu la joxee ñii, kii mooy ki nga xam ne dafa wàcc ci kaw suuf, Yàlla jox ko arme yëpp, parce que lii yëpp daf koy, da nga koy wàccaale. Boo jaamul sa bopp, boo jaamul Yàlla sa bopp la, sa affaire la it. Nu ne la mu jox la neuf bi nu teg fi muy Muhammad, mooy forme nit ki. Mu war a yéeg ba ci jiim ba muy trois di Ahmed ba. Kii mooy xal wi nu war a dekkal. Kon buñ ko waree dekkal, Muhammad dafay wëlbatiku dem ba ca Ahmed. Nu ne la pour mu def ko 39 étapes lay def. Kon dafa war a bëtt miir bi nga xam ne moo nekk ci seen diggante. Nu ne kon bi nga xamee ni fii première étape bi mooy asamaan bi nuy jëkk, bi ngay jëkk a jot, noonu la lan koy raconté, noonu la Adama fa nekk. Adama nun la moo jàpp 46, jàpp waliyu le gardien, gardien rek la fa. Kon nit ki ci boppam, li nga xam ne dañ ko def ci biir mu war a wottu, mu war ko wottu, bu fekkee ni respecté woo ko te sagaloo ko, nga wëlbatikuwaat bëgg a nekk mala, parce que Yàlla dafa jëpp ñaari yëf la boole ci nit ki. Dafa jël mala bi mooy matière bi ak malaayika bi mooy leer gi, mu boole leen. Kon bu fekkee ni Aadama gardien rek la, gardien nag dan la ni da ngay wottu rek, waaye am na yoo xam ni prérogative yoo xam ni doo ko mën a def. Moo tax fii Aadama fi nekk ci asamaan bu njëkk bi. Nu ne la asamaan, deuxième asamaan, mais bala nuy wax deuxième asamaan, dañuy jël ni ko mag yi indee ci abajada bi. Ni la xoolal jiim bi, ja jiim bi, boo nee jiim mu jox la 53, nga ne daal mu jox la 35, nga ne haa un mu jox la 7, nga ne waaw mu jox la 13, nga ne zayin mu jox la 67, nga ne haa mu jox la 10, nga ne taa mu jox la 11, nga def somme bii nga xam ni moom la war a yéega mu jox la 196, 196 jox la inna anzalnaahu, wàcce nan ko. Kon da ngay gis ni ku bëgg a dolli ci li mag ñi indi woon, da ngay wëlbati ko waat jàngaat adat, parce que mag ñi araf la ñu indi, wax nañ ci lépp. Rarement ngay gis loo ci mën a yokk, waaye boo delluwaat, boo ñëwul ci adat bi nag doo ci mën a yokk dara. Mais boo ñëwee ci adat bi da ngay gis ni dafay bari ay yoon yoo xam ni mën nga ko interpréter. Kon bu fekkee ni Kii ba fii daf lay jox 39, ku daf jox la cloison bi, wëlbatiku kii ba fii jox la 187, jox la ina anzalnaahu. Mais ina anzalnaahu mooy wàcce nan ko, mooy am dan bàqi, mooy jaamu goo xam ni amul app. Jaamu gi amul app nag mooy mën a tax nit ku tàyyel rek doo ci bokk, parce que coriace la. Am na pecc boobu nu daan wax coriace, nu ni jigéenu biir du ci dugg. Lu tax? Parce que tëb di dal la. Kon jigéenu biir bu demee ban diis du man di tëb di dal. Waaye mbiru Yàlla it coriace la. Nu dem kon bu xayril maxdoobi bi jàllee, nu ñëw maintenant ci li ñaan gi, parce que dama leen di wax ne la juróom-ñaari kii aaya yi nga xam ne dafay ñëw, dafa am ñett ci kaw, ñett ci suuf. Ñett yi ci kaw mooy intellect bi, ñett yi ci suuf mooy matière bi. Kii mooy axlu, kii mooy jism. Kon ruuxu gaa ngi ci seen diggante. Kon ki nga xam ne dafa nekk ci matière bi wala bëgg a dem maintenant ca xel ma, dan la ni bi mu bi bu jàllee fii ak yin ko teg ci àddinaam, parce que nit ki li ko Yàlla teg moom ci boppam mënalul boppam dara, parce que loi yi nga xam ne moom la Yàlla indi, nu tudde ko les lois de la pesanteur, daf lay topp, moo lay feebar, moo lay soumettre yenn yi, mooy tax boo lekkul dee, moo tax boo lekkee boo ko génnewul dee, moo tax boo nelawul dee, moo tax boo noyyiwul dee, ainsi de suite. Kon organisation boobu Yàlla def ci kaw suuf bii, dani la bu fekkee ni doo tàggat sam xel doo ci bokk mukk, da ngay nekk ci rang mala yi même boo nekkee nit. Kon ñaareeli aaya bi nga xam ne bu muy monter dan la ni dan la mu dafay ñaan, parce que ñun dañuy wëlbatikuwaat nin ko taxawalee nu juutal ko. Kon dañuy jóge ci suuf jëm ci kaw. Kon xayri siraatal lazina an'amta alayhim, yoon wi nga xam ne moom nga teg ñi nga xam ne moom nga teg, moom nga tette, mooy ñii nga xam ne ñooy dundal wala ñooy dekkal. Donc damaa bëgg nga teg ñu ci yoon wi jub wi, mais yoon wi nga xam ni da nga fay teg ñooñu nga xam ne da nga leen a téye ak seen loxo. Kon loolu lay ñaan. Nu ne la kooku mooy haa bi juróom-ñett bi. Nu ne la foofu asamaan boobu Isaa fa nekk ak Yaxya. Nu ne la boo bindee Isaa mu jox la 390, jox la sultaan, le pouvoir. Yaxya di 39 bi nuy wax teg cloison bi. Kon pouvoir bi nga xam ne moom nga war a mën a am, il faut li tax nu koy ñaan Yàlla ni kon nga teg ma ci yoon wi nga xam ne ñi nga bàddil la, parce que boo jàllee fii, boo jógee fii jàll fii, buñ la ubbilul rek doo dem. Mais kon nan nga koy jàlle? Da ngay wëlbati ko yokk ci Moussa ak Isa ak mu Yaxya, ñu ay ñoom ñoo bokkandoo jamono, tase ca dex ga di sangu. Yaxya ni Isa baptisé ma, mu ni ko déedéet, d'abord yow sama kilifa nga, ñaareel bi yaa ma mag. Yaxya ko baptisé, ba mu fa jógee ca lañ ko rey. Nga jël 390 Isa, 39 Yaxya, nga def somme bi mu jox la 429, jox la muxarrabuun, al muxarrabuun. Kon dan la ne siraatal lazina anhamta alayhim, ku nekkul muxarrabuun doo ko am. Boo xasee ba taxaw foofu rek ci muxarrabuun yi nga bokk. Nu ne siraatal ihdina siraatal mustaqim, nga teg nu nag ci yoon wu jub wi. Gis nga nanu koy jànge Ak na boo ko jëlee ci sens bi contraire bi, dan la ne fii boo kuskusee ba remplir condition yooyu, ba Yàlla daf la yóbbu ci mu xaraboon yi. Bu la yóbboo ci mu xaraboon yi nag, dan la ne à tout instant, Yàlla daf ni à tout instant man nga jóoru. Moo tax mu ne ba ma dugalee fa ba foofa, na ma teg nag ci yoon wu jub, yoon wi nga xam ne du ma ko moy, du ma fa def loo xam ne daf koy tere. Nu ne la foofu Yuusufa fa ne, nu lay raconter à travers Yuusufa. Nu ne la d'abord Zayin a fa nekk. Nga ne Zayin mu jox la 67, jox la mu al moo jox la mu eetu ki nga xam ne mooy ëmb lépp. Kii ëmb lépp yëpp lépp nag dafa am yonent boo xam ne danga ko juyeloo, parce que dan lay wax ni la yonent Yàlla Ibrahima ba nu ko ba ko nit ñuul ñi tàggatee ba mu ta ba mu yëpp yi mat, nu wëlbatiku jox ko seen jigéen mu am ci doom, nu déplacé doom ji mu dem Màkka, nu jox ko beneen doom mooy Isaaxa. Isaaxa jur Yanqooba, Yanqooba jur Yusufa. Yusufa mooy yonent bi nu délégué pour mu delluwaat ci ñun ñu ñuul ñi, jàngaat li nga xam ne mooy tax nu yore mën a tetti xilaafa gi ba fan koy war a yóbbu. Moo tax boo jëlee Yusufa daf lay jox 396. À partir de ce moment là ñetti matières yi nga ñetti étapes yi nga xam ne mooy matière bi nga matal ko. Boo ko matalee nga commencé dugg fii ci li boole li nuy mën a laal ak li nu mënula laal. Fii aaya bi dafay wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow rekk la nuy jaamu ndax yow rekk la nu yaakaar. Waaye boo koy liiree noonu it doo dégg maanaa bi de, parce que boo jëlee iyyaka na'budu, iyyaka 32 la lay jox, na'budu 126, nga def somme bi mu jox la 158, jox la Allahu Muhammad. Kon jëmmi nit ki ni Yàlla formé mbir mi, jël kees dugal ci leer, kooku loolu mooy Allahu Muhammad. Nga wax 158 mu jox la miatun alf, 100 000. Kon da ngay gis ni 100 000 ans yi nga xam ne moom la ñuy wax, moom la la première génération aadama yi liggéey avant nuy génne xam-xam bi, dañ ko mooñaale ci nit ki, parce que mooy jëmm nit ki. Kon da ngay gis ni Yàlla yépp la mooñaale. Wa iyyaka nasta'in daf lay jox iyyaka 32, nasta'in 880, nga def somb muy 1912, jox la xayib. Waaye xayib mooy li nga xam ni mënuñu ko gis, waaye ci alxuraan moom la ñu binde nit, parce que moom laa lay wax ni la Yàlla def ni nit ñu jëkk ñi xalaxal insaan min salsaalin kal faxaar, dama bind nit ci ban bu wow koŋ ni xandeer. Boo jëlee xandeer alfaxaar mu jox la 912. Kon da ngay gis ni alxuraan du moo bi nu mu ñëwee rek nga traduire ko noonu. Kooku bokk na ci blocage yi nga xam ne mag ñi dañ ko tegoon pour que ñiy xalaat ni ñoom rek ko koy mën a dégg, ay conditions lañ koy dégg. Kon bu fekkee ni dan la ni forme baa ngi moom la ñuy jaamu, mais li nu defe forme baa ngi mooy liñ ko mooñaale, mu jox la total bi 1076, jox la baqiyaati saaliyaat, baqiyaati yoon yi yoo topp bi, saaliyaati yi nga xam ni moo gën.
Kon da ngay gis ni fii mooy lisere bi, parce que fii la nu bëgg a dem. Duñu Yàlla ba muy bind daf nu soppi, nu bëgg a wëlbatikuwaat lim nu soppee, nu bàyyi ko ci ginnaaw pour dem ci kaw. Nga gis ni kon waaw bii nga xam ne moo nekk ci lisere bi, boo nee waaw mu jox la 13, taxaw taxawaayu ahad. Kon da ngay gis ni njaxas mi nga xam ne moom la nu jaxase ci alxuraan, ci sa faatiya bii rek, mën nañ ko jàng lu ay yooni yooni yoon te duñ ko jeexal. Kon nu ne la fii Idrissa fa ne, nu ne la ci taarix Idrissa mooy ki jëkk a bind. Waaw, parce que dafa taxaw ci taxawaay boo xam ni l'abstrait commence à se transformer en concret. Du bind nii nu koy waxe bind, waaye bind mooy transformation bi nga xam ne li kenn mënula gis, mu dem ba ci ak mu soppeeku nu koy gis, ba ci ak nu koy laal. Fii la xewe. Moo tax nun la moo taxaw taxawaay Idrissa, mu jàpp 515. Boo jàllee, boo toppee donc, boo awee ci topp yi ba jàll, nga dugg ci pays wi Yàlla bi. Nu ne la mooy maliki yawmi diin, buuru bisu pey bi, mu jox la 241, jox la albahru, géej gi. Xam nga bu nee géej, yéen géej gii rek ngeen di gis, naan la océan Atlantique wala océan Indien wala océan Pacifique. Déedéet. Bi nga xamee ne tubaab yi dem nañu ba mën a jël ci benn fusée dugal, yëkkati sànni nit ki muy dem, ba mu demee ba tiim suuf si nu nekk, day gis ni lëndëm gu tar goo xam ne presque da nga koy mën a tibb moo nekk ci kaw asamaan, mu wax ko le vide sidéral. Looluy géej. Fa la Yàlla awale leer ga ba mu egsi fii dunu gaañ. Foofu nu ko awale, ñun ñu ngi def ba nga xam ne dafay wàññeeku. Moo tax tàngaay bi ëpp, garab yi dee, ndox mi yàq yenn dëkk yi. Kooku mooy maliki yow mi diin. Mu jàpp haa di 5, Haaruna taxaw fa. Nu ne Haaruna moo jàpp 262, jàpp basar. Basara mooy, bu la neexee, mooy ki nga xam ne dafay ràññee, wala ki nga xam ne lu romb mu xam ko. Ngay soog di egsi ci ñaari yërmande yi, mooy sixième étape. Nu ne la Rahmaan Rahim, mu jox la 619. Nu ne la Rahmaan Rahim gi lanu soppi ci suuf li Rahmaan ak Rahim nekk jëmm ak ruu. Puis Rahmaan gi mooy yërmande gi nga xam ne Yàlla daf ko kii, yërmande gi nga xam ne Yàlla daf ko binde mbooleem lu nekk ci kaw suuf. Waaye Rahim gi mooy yërmande gi nga xam ne moom lay tegal ñii nga xam ne ñoo nekk fii, mu bàddi leen. Moo tax nu jël Rahmaani Rahim intercalé ko ci diggante dernière étape bi. Kon da ngay gis ni bi mu egsee ci Rahmaani Rahim, fii la cloison bi yem, 39 bi fii la yem. Nan ngay jàlle? Nu ne la boo jëlee ñaar yi nga xam ne moo nekk ci kaw, 619 plus 241, boo ko jël, boo ko defee calcul bi, mu jox la 860, jox la La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Boo nee la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mu joxaat la 25 lettres, nga taxawaat ci tawaa bële, pii tawaa bii la, pële tawaa bële la. 860. Mais nu ne la luy 860, nu ne la xilaafa ganu wàcce woon gu fi dul jóge. Kon xilaafatul baaqi moo jàpp 860, parce que boo nee xilaafatul baaqi, xilaafatul baaqi mu jox la 860, 860. Nanu jël 600, 710, 716, 717, 718, 720, 720, 820, 820 et 30, 850 et 10, 860. Kon da ngay gis ni xilaafa gu dul dakk mooy nga def ñaari étape yii. À partir de ce moment là da ngay gis ni yow yaa ngi taxaw ci taxawaayu position bi Aaroona taxawoon ak bi Moussa taxaw. Pourtant boo nee Aaroona ak Moussa mu jox la 618, waaye da ngay gis ni li tax yont Yàlla Moussa bi ñu ko yónnee ci Firawna mu wëlbatiku ni Yàlla man kat damaa am lii ak lii ak lii, gàllankoor yi ak gàllankoor yi, teeg maa booleeg Moussa. Booba loolu la doon wut. Ñaar ñii boo leen boolee mooy lay taxawal taxawaay bii. Waaye il se trouve que bii Moussa fa nekk, bii Aaroona fa nekk, kon nga nu boolewaat muy do 860, muy xilaafatul baaqi. Kon da ngay gis ni loolu mooy bi Yàlla bi yonent bi ñëwee ba fii. Kon da ngay gis ni mission bi Moussa dow yëpp fii lay taxawee, mu jàll na. Kon li nga xam ni Daawuda reyoon na ko, moom moo ko delloosi. Nu ne lan muy alhamdulillahi rabbil alamin, mu jàpp 582, jàpp le rendez-vous al muqiitu. Kon rendez-vous bi nga xam ni moom la Yàlla jox nit ki bi mu ko wàccee fii, ni ko da ngay dellu si fii, boo dellu si fii na en ce moment là nu tase. Xam nga li nuy wax ca jabaratu ifadati ilayka minka mooy nekk fii. Mu jox la 18 lettres, jox la hayu, jox la 582, jox la le rendez-vous, taxaw ci taxawaayu jiim 53. Nu ne foofu Ibrahima fa nekk. Nu ne la parce que fii am Ahmed moo taxaw ci taxawaayu position bii, mais yonent yi nga xam ne moom la doon gis bi mu demee fii ca place u Ahmed bi, gisu fa lu dul ci yonent Yàlla Ibrahima. Mais mu ne ba may gis yonent Yàlla Ibrahima, boppam la gis. Loolu it nit ñi duñ ci seetlu, duñ ko seetlu. Boppam la gis, mais bu rëy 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 rëy, mais boppam mooy Muhammad bi. Muhammad bi fooy dem, looy gis, bu fekkee ne Yàlla daf ko réyal wala mu warmaal ko rek, moom ngay gis, mooy Muhammad bi. Nee nan ma heure bi jeex na, te dama leen a bëggoon a eggaleel bu mu yéegee kenn masula wax ni mu wàcce, te kooku mooy li gën a am solo ci Faatiya bi. Kon teg leen seen baaraam foofu. Sunu prochaine émission nu wax leen ba mu eggee ak na mu eggee ak lan lan ko jox ak nan la wàcce. Kon maa ngi leen di jox dox daje ba beneen yoon. Déglu nu mu tuddati, ubbi leen seen nopp di ma déglu, maa ngi ñëw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.